Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Yéen mbokki internet yi, ñoo leen nuyu baax, di leen ziar, rawat na yéen ñuy seetaan seen site bi di Teranga TV. Waaye comme ni ma leen ko way di wax rek, way leen di abonné site bi Teranga TV. Nee naa la gars yi, lu baax lu ne fi lay xewee, lu bees lu ne fi lay xewee, ku ñëpp di wër ku ne fii ngeen koy gis. Tey nag dañoo doxantoon ñëw fii ci Mbusoobe, ci arrêt taxi, arrêt bu mujj, seet ci koo xam ne kenn di ko naatal bi ci ak manam. Bu ne sëñ Moustapha Diop nag, ñëpp xel yi dem jànkaro xasaayit, waaye bu ne sëñ Moustapha Diop, xel yëpp dem ci ñaan. Nee naa nag tey moom la seetoon fii ci arrêt taxi, ci arrêt bu mujj, ci yoonu jëm Daaru Salaam direct. Kon dañuy ànd ak sëñ Moustapha Diop borom baraka. Sëñ Moustapha Diop, bisimilah, nga nuyoo.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima bi barakati Seexi Ahmadul Xadim. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziyaare, ñaan sama kàddu fekk leen ci jàmm bu baax a baax. Xanaa di ziyaare bu baax a baax mbooleem mbokk yi nga xam ne ñoo jàkkaarloo ñun fii tey, di ñu seetaan ci seen site bi nga xam ne mooy Teranga TV, xam ne yaatu na lool ci jamono, ñëpp di ko xool, di ko gëstu. Maa ngi leen nuyu bu baax te di leen sant bu baax a baax ci teewaay bi ngeen teew fii tey, ngir ñun ñëw ngir bokk ak ñun liggéey bi. Ñu ngi leen ci tatagal bu baax, di leen dalal. Waa kay.
Rek sëñ Moustapha, mu mel ne da ngay seet ci ku teew ak ku teew.
Waaw kay, jërëjëf. Waaw, dañuy seet. Seet gi nag, dañuy seet ci téléphone, waaye dañuy seet ci ku teew. Xam ngeen ne jamono moo avancé avancé gu toll nii. Bu njëkk ku daan seetlu rek da nga daan ñëw ba ci ki nga xam ne moom ngay seetloo, mu seetal la. Waaw, waaye léegi nag dañuy seetal koo xam ni daa teew fi ñun, dañuy seetal koo xam ni dafa génn ak fu waay mën a nekk ci àddina bi nag. Waaw, bu ma woowee téléphone rek ma seetal ko fu waay mën a nekk ci àddina bi. Seet ci côté bu nekk lañ koy jaarale, incha allah. Daañu def tamit listixaar. Xam nga yooyu yëpp xeetu seet la rek. Waaw, listixaar ak yooyu yëpp xeetu seet la. Waaw, yëpp daañu ko def, waaye bi nga xam ne ma listixaar booy moom bu ñuy fanaanoo, waaye bu ñu xëyee, incha allah rabbi, ba wax la li nga xam ne moom lañ gis, foo mën a dem ci àddina kenn nu koo dindi. Seet damay wax ni ñi nga xam ne ñoo ñëw ci man di ma ko defloo wala kum mën a doon, dama lay wax ni la li ma lay wax, wutal big ak fooy nga bind ko fenn, boo neexee am xel jàpp ko. Lu ma la wax ci seet dara du ko dindi bu nekkul li ngay dund, incha allah rabbi, fan yu néew boo doxee gis ko. Foofu la ñu Yàlla tollal la ci wàllu seet. Mën nu dara nag, ndax arab nee na ana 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 laysa huwa. Képp ku naan man la, man la, du yow. Waaye nag Yàlla moo man, te Yàlla mooy xamle. Te anaasu kan su laax, maanaam nit mooy magasin bi Yàlla. Kon dara du yéeme daal ci lu doomu aadama man ci li ma la bëgg a wax. Waaw kay, waaw suñu Fall.
Léegi
Leen rek laa ci mën a wax. Am na ñoo xam ne bu ñu ko indee ci man, bis bi ñu ko indi duñ ci teg dara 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 ci ay fan, incha allah tàqale kook moom. Waaye li ma mën a wax daal te muy leer tem ne fii te du leer, képp koo xam ne tële moo la jàpp, incha allah nga ñëw ci man ma traité ko, incha allah rabbi, bala noo am weer da nga gis lu wér. Waaye nag ñaari weer moom wér laa bëgg, day set wecc ci yow. Su fekkee da nga koo judduwaale, mënuma ci dara. Képp koo xam ne da ngaa judduwaale tële, bul ñëw ci Moustapha Diop, ndax Moustapha Diop mënut loolu. Waaye képp koo xam ne daf laa dab, incha allah rabbi, soo ñëwee ci man, am na bu fekkee takk xalal nag moom ci bis bi ngay ñëw moom mu dañ ci bis bi moom. Bu dee luñ la def nii moom, da ngay ñëw ci bis bi, incha allah mu dañ ci bis bi. Am na nuy demee sax, soo amee foo kii man la àndaale soxna si, loolu la Yàlla dogal.
Yéen a ko gisandoo, yéen a ko déggandoo. Sëñ Moussa nag li wax leer na, te yaakaar naa ne moom maa ngi nii, képp kuy nëbb du ko wax, te sëñ Moussa lu wax leer naññ la. Képp ko xam na ngaa tële moom, bu fekkee xala la mu ne bu la neex sax mën nga indaale soxna boo ñëw. Kon loolu am na fu mu ko teg. Sëñ Moustapha, waa ji xam dafa bëgg soxna te fu mu dugg ñu ne ko du fii, est-ce que kooku yow am nga ci saafara?
Jërëjëf Teranga TV, yéen daal xam naa ay ko yóbbu di leen xool rek ak seetaan, ndax yéenay laaj lu ne. Waaw, dafa am loo xam ni il faut nga xam lu mu doon moo tax, ndax dafa am ñoo xam ni fu ñu dugg ñu dàq leen ci soxna, dafa am fu mu leen toppee. Am ñoom ne rab moo leen jàpp, rab wi day ñëw ànd ak yow, maanaam faru rab la ñuy yor. Faru rab góor da ko yor, jigéen da ko yor. Far moom Da ngay far ci góor di far ci jigéen, ñaar ñëpp dégg naa coro rab de, loolu amut. Faru rab rek moo am. Far mooy ki nga xam ne daa ñëw far ak yow rek, mu mel ni ñuy football ñu ne yow laa faral, loolu mooy faru rab. Góor da ko yor, jigéen da ko yor. Léegi nag léeg-léeg nga yor ko, moom bëgg gum la bëgg wala taqoo gum taqoo yow tax na lépp lu bëgg a ñëw ci yow mu faxas ko. Day jàll sax, waxuma la sax nga soxna foo fëgg ñu la déedéet, waaye day jàll sax ba ci yeneen ak yeneen, da la yàqal yeneen ak yeneen. Waaw, am na ñoo xam ne nag dafa am yu ne ci ñoom yoo xam ne tamit dañ daan wër di tas yaakaar. Xal jigéen ju ñu waxal bañ ni noonu la, ñu tas sa yaakaar wër di tas yooyu nag danay waral ñaare tamit boo demee ba war a dem ci yu mel noonu, foo dem boo waxtaanee bu jubóo ñu tas sa yaakaar, nga naan lii ma dal, lii ma fekk déedéet, yow yaa nekkoon taskatub yaakaar. Waaw, waaye ki nga xam ne nag moom rab moo ko def, insha Allah rabbi bu ñëwee dama koy simmi comme ni ñuy simmee mbubb mu dañ, insha Allah rabbi fu mu dem bu waxee ñu ne ko waaw, incha Allah, waaw.
Sëñ Moustapha, tamit bëggoon naa ñëw, comme xam nga am na saar yoo xam ne dañoo luubu, lu ne dañ ciy dugg, toj toj bi dañ koy def. Léegi ki xam ne dafa dugg coow lu rëy ba ñëpp naan coow du ci génn te bëggul kenn ko ci wax, loolu am nga saafara?
Waaw, jërëjëf. Loolu day damay wax ne sax ñi nga xam ne sax dañuy faral di ñëw ci man, damay wax ne kuy ñëw ci man nag ma dimbale rek ngir Yàlla, ndax li ma xam te mu wóor mooy lépp coow lu ma fay, ki ñëwoon, yow mi ñëwoon doon ma fayloo coow li, yow da ngay fàtte ne yow amoon nga coow. Waxuma ña la doon coow de, ñooñu jëlal naa leen moom. Waaw, ñooñu jëlal naa leen, waaye ki nga xam ne moom laa ko fayal mu ne kamaj, wallaay la asim, day fàtte ni moom am na fu mu demoon sax di faylu coow. Noonu la demee. Wallaahi néew ba tëdd ca armeel ya, bu dekkiwul wax ca coow la, wallaay kenn du wax. Te jeexital la li ma lay wax. Fay coow moom noonu laa ci demee moom. Moo tax kuy ñëw ci man sax damay wax nag ma dimbali ba façon enquête bu ne naa la ko def ngir xam lan nga def, ndax bu ma la ko fayalee rek mu fay moom, kenn dootu ci waxati moom. Waaw, loolu la Yàlla dogal.
Waaw, comme niñ ko waxee rek, yaakaar naa sëñ Moustapha ku ne xam ne li muy faj bëri na, waaye nag yemul ci faj, ndax day bind ak yeneen ak yeneen. Te mboolem koo xam ne Moustapha dafa nekk bitim réew wala muy ubbi société wala saaru loo xam ne entreprise la loo xam ne bëgg na ko dugal xal wi, sëñ Moustapha, loolu ndax da nga ko liggéeyam déet?
Waaw, loolu day dañ koy liggéey bu baax a baax. Fan yi rek bi may jógee Ndakaaru di ñëw ci màggalu Tuubaa gi, daanaka ci loolu lañ jógee. Daf ci baax sax ndax léeg-léeg ngay ubbi lu mel ni entreprise wala nga ne ci yoo xam ne wér nañ lii lu dëgër la, ndax am na yoo xam ne moom wér nañ lii boo ci duggee yu nooy mën ci dara, lu dëgër a ko fay jëlee. Su ko defee su boobaa daañ la dugal xalwatu. Xalwatu ba nag bu ñu xoolee ñun ñooy xam ba xam ñaata fan lay doon. Waaw, daañ dugg xalwatu fi ñu nekk, daañ la laaj ñeegit nga jox ñu bu ànd ak salle de bain, bu ko defee ñu dugg xalwatu. Incha Allah rek bu Yàlla moom daañu ko defal comme ni nga ko bëggee, incha Allah. Waaw, 77 256 29 64, 77 256 29 64, 76 691 34 41. Waaw, ku bëgg a ñëw fi man, da nga may woo. Bu fekkee maa ngi Ndakaaru ma tegtal la, bu fekkee maa ngi fii ci Mbusoobe tamit, arrêt bu mujj rek, boo fi ñëwee ci arrêt taxi rek, incha Allah, boo foo laaj Moustapha Diop borom baraka. Ndakaaru nag xam nga nekkuwaayu Ndakaaru moo demee noonu. Waaw, waaye nag danga may woo rek. Waaw, fi ma basé na dëgg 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 moom mooy côté Yëmbal, waaye nag danga may woo rek ba xam fan laa nekk. Waaw, incha Allah, fan laa nekk. Waaw, baax.
Damay ñëwaat rek ci jigéen nga xam ne toll na ci am borom kër te Yàlla suñu borom may ko borom kër tam jóg dugg fu ne, ndax tamit am na ñoo xam ne fu ñu toll ñu ngi jóg ñaan la ci loolu, damaa bëgg am borom kër te amuñu loolu. Sëñ Moustapha, ndax moom it loolu am nga ci saafara?
Dafa am benn secret boo xam ne maa ngi koy liggéey ci duusi géej. Ci duusi géej ci laa koy liggéey. Suñu fàllu secret boobu, képp koo xam ne liggéeyal naa la ko, dama lay wax ni sax na nga takk sa sër, na nga takk sa sër bu baax a baax a baax, ndax nit ñi, góor ñi daañu la dikkal façon dikkal boo xam ne boo moytuwul rek mën naa doy waar ci yow. Bu ma la ko defal damay wax na nga takk sa sër, waaye nag bëggul dàqe lu bari de moom. Bëggul dàqe, waaw. Su kenn ñëwee nga dàq, ñaareel bu ñëwee nga dàq, ñetteel ba su demee la ma ñaanoon moo nekkatu fa man. Kon nag foofu daal laa ciy doxee moom, incha Allah. Bu fekkee nag rab moo la téye tee laa am boroom kër, Rab boobu tamit bu ñu ko xoolee seet ko ba xam ne moom la, su boobaa moom rab rek lañ lay faj, nga daal di am borom kër parce que moom moo la téye woon.
Moustapha, dama ñëw, xam naa booba tey maa ngi ci wàllum soxna yeeg seen borom kër. Léegi dama ñëw ci diggante comme lu mel ne ndoxum siti. Xam ku ne xam na ne boo duggee ci internet bi wala nga dem ci télé yi wala rajo yooyu noonu, chaque jour yaa ngi dégg diw diw ndoxum siti, jàngoro Kajoor, nangamu nangam. Waaye nag yaakaar naa comme ni ma ko waxoon rek, mën a ji moom bëri na. Waaye ndax Moustapha, ay ndoxum siti moom ak lu mel ne hémorroïde, Moustapha da koy faj wala déet?
Waaw, comme ni ma koy waxee rek, dafa am yoo xam ne sax daanaka moom ci ñuy jàng faj rek ci la lay tollool. Waaw, déedéet, waaw, xëy na duñ ko bàyyi sax, waaye am na yoo xam ne ci ñuy jàng faj rek lay tollool, ndax yooyu moom du sax du moom eggul ci xam-xam. Yooyu moom du xam-xam, eggul ci xam-xam. C'est que nag léegi-léeg mu doon loo xam ne ñi ñoom ñoo koy kii, comme li xew léegi rek, dugal ci say weer, taf ci ay kayit yooyu, def say ñàngal kii. Waaye yooyu moom du xam-xam. Ndoxum siti bu njëkk mag ñi foo kër goo masaa dugg, xale yu ndawee sax dañuy xam nañ koy faje. Waaw, waaye nag ni muy tuut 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 noonu la amee ay sew-sew, ndax bari waa na ñoo xam ne ñoo dana maa tëlee, ndoxum siti moo leen téye. Bari na ko kii fi na bari na ñoo xam dañu am ay problème naan sama bët daal lëndëm ak ñi dem ñu di leen opérer ak yeneen ak yeneen, fekk yoo la ko waral mooy ndoxum siti. Ndax ndoxum siti fi mu ne li muy doon lu ndaw ba ma ne la bu njëkk xale yi sax dañ ko daan man, noonu la yéemee ci doomu aadama. Ndoxum siti bu dee jigéen la, mën na laa jàpp ba doo mën a am doom. Mën na dem sax jàpp jigéen ba buy jaxasoo sax du yëg bànneex. Yooyu yëpp mën na am ci wàllu ndoxum siti. Waaye nag li mu sewee noonu la yéemee. Waaye li ma bëgg a wax mooy ndoxum siti moom, képp koo xam ne am nga ko, yaakaar naa sunu kii moom du sax yàgg. Incha allah rabbi, bu soobee Yàlla daañu la ko saafaraal mu dañ ci yow. Bari na nag wax dëgg Yàlla ñu mi sonal, ndax loo xeeb lu ne bari na ñum sonal. Waaye waaw, noonu daal la demee, waaw.
Dafa tombé nag mor ca dugg. Léegi ku ne xam na ne jamono ji ak ni mu doy waar, chaque jour nga dégg bërëb sàngam rey na nit, rey na nit, mu bëri lool jamono ji. Ndax sëñ Moustapha tey mu ngi def ay ndomba yoo xam ne ko góor gu bëgg deram dëgër, du ma ne góor sax, waaye doomu aadama nga xam ne bëgg na deram dëgër rek, sëñ Moustapha Diop ndax muy liggéey ndomba yooyu?
Waaw, jërëjëf. Ndomba yi ñu ngi ciy liggéey bu baax yu am solo, ñaari façon. Dafa am boo xam ni buñ ko defaree boobu, buñ ko awagut sax, boo ko téye woon nii mënoo dagg. Buñ ko awagut laa, boo ko téye woon nii mënoo dagg. Ñu ngi liggéey boobu woo kooku ci wàllu ay tul la jëm ak yeneen. Ñu ngi liggéey beneen ndomb boo xam ne ndombo bu ñuul bi moom ñu bari xam nañ ko ci ñun. Ndombo bu ñuul bi boobu siiw na, ñu bari xam nañ ko. Xam-xam la boo xam ne fu kawe la jóge. Man sëñ Mademba Diop Baye Fall moom Serif Assane moom maam Cheikh Ibrahima Fall, moom Cheikh Ibrahima Fall moo ko seexaloon ca jamonoy Cheikh Ibrahima Fall, mu mujjee ci Serif Assane Fall daal di wàccub liggéey. Mooy sama maam man mii, ñépp xam nañ ko. Ndakaaru amul képp koo xam ne doon nga dara ci réew mi xam nga sëñ Mademba Diop sama maam. Secret boobu ci moom la jóge. Yaa ngi dégg? Gis nga sëñ Mademba moomu wax ci sa maam sax nu doy, waaye waaw, gis nga dof, jëmmi dof andi na ko ca kër ga, faj dof ba, téye fa dof ba, dof ba di faju dof. Barki Seero Fall, faj na dof bi, andi ko ca kër ga, teg ko fa juróom-ñaari at, dof ba nekk fa di faju dof ba ni wàcc liggéey moom, dof ba moo fa continuer di faju dof ak di ñaanal nit ñi, di faj seen soxla. Lii may wax nag, xam nga day daj àddina bi, ñu baree bari nañ ko xam.
Waaye duñ fa mën a yàgg bu ñu fi liggéey ñaari fan ñett ñi dàq leen nga naan kar lu ñu ma def la nangam. Nañ seet si Moustapha Diop borom baraka. Nee naa la yow mi liggéey ci place te bëggoo ko la dàq, wala yow mi xam ne da nga jënd oto la wala kër la wala lu mu ci mën a doon, wala ngay wut soxna, seet sëñ Moustapha Diop Baye Fall borom baraka. Mu ngi fii ci Touba Mboussobé. Boo ñëwee ba ci arrêt taxi bi, arrêt bu mujj bi rek, foo wàccee boo laajtee sëñ Moustapha Diop baraka, incha allah rabbi dañ la jël si, wala numéro yi ngeen gis muy daw ci écran bi. Kon képp ko xam ne soxna sëñ Moustapha Diop rek mën na ko woo. Yaa xam foo mën nekk fii ci réew mi wala bitim réew, foo mën di nekk rek, soo bëggee seetlu comme ni ñu tàmbale woon, yaa xam li si xaar la ak lu mën di doon, boo woowee sëñ Moustapha Diop borom baraka rek, incha allahu rabbi daan la ko defal ci mucc, mu defal gu mucc ayib. Kon nag sëñ Moustapha, sa kàddu yu mujj rek yi ngay tàggatoo.
Waaw, kàddu yu mujj yi de xanaa mooy lépp loo xam ne yaa ngi koy indi ci Moustapha Diop Baye Fall borom baraka, na doon lu man rek, lu man daal boo ko fi indee daañu ci jëf.
Nit koo xam ne dafa dem ba am wér di xel yooyu.
Gërëm di ñaan sama borom defal leen jàmm fépp foo xam ne waaye mi ngi ma fay seetaane ci réew mi. Maa ngi lay sant bu baax, la gërëm, ñaan Yàlla defal la jàmm. Maa ngi nuyu ñëpp, Di siyaare ñëpp, di ñaanal Sëñ Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér, di ko ñaanal mboolem bépp tarixa bu nekk ci Sénégal, Tijaan, Murit, Xaadir yi, Laayeen yi, waa Ñaseen, waa Thiénaba, waa Njegéen, waa Taal, ñëpp ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax. Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm. Waa kay, jërëjëf.
Bu yoon jeexul bu ne wax si lu jeex te sëñ Moustapha Diop borom baraka yaakaar naa mu ngi fi, ñu ne ñu ngi fi. Waaye daal li ma leen mën a xool ba xam leen mooy ku jël numéro yi sëñ Moustapha Diop, boo déggante moom, incha Allah rabbi, soo jël fanteeg moom doo ko rëcc. Kon nag ñu leen sant bu baax, di leen gërëm. Fii la woon ci Teranga TV, ngeen ànd ak Gala Seck ci kàddu gi. Cameraman bi Serigne Assane, ñu ngi koy ziare baax moom tamit. Nee naa leen danaan jinne cameraman, waaye kii mooy malaakay cameraman yi fu mu fekk jinne.